Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ, sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus, yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Moustapha. Sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér, te bul faale ka wuy see ka far jekki Moustapha. Su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw, na yaawat ña daa woote ña daa waate Moustapha. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw, nda Seex Bamba yaay donoom, ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Moustapha. Ci waaw mbaa ci waaw waaw mbaa ci woow woow nga tollu tey, ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Moustapha. Wolof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def, defoo kenn deful Yàllaay borom kun fa Moustapha. Wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw, ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Moustapha. La Seex Bamba noon waa réew mi Yàlla ma wooteloo, ku dib dof na toog ni xel wa dew fekk Moustapha. Sëriñ Bamba tuubal nan la ñëw nan bi jaayikum.
Bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. Ñuy jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom dolli ko sàmm, dolli ko aar, ba li mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa suñu borom def ci lu kawe jortam. Di ziyaare bu baax Sëriñ Ahmadul Muxtar bi nekk ci bopp njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Di ñaanal mboolem jullit ñëpp yërmaane suñu borom ak njëgalam barkeb Sëñ Tuubaa. Noo ngi fii tey ci biir jumaa ji ci bis bi nga xamante ne ni mooy 19 fan ci muharram, jëm nag ci guddi 20 fan ci muharram, di guddi gi nga xamante ne ni moom la Seexul Xadim fanaansee ci pàkkam bu tedd bi nga xamante ne ni moo ko gënal ci pàkki suuf yi, fu mu sa yendu maamu fanaan fa, fanaan fii ko gënal. Keroog bi loolu ma nee ne xam ni suñ borom ñëw na akub coobareem, Cheikh Mouhamadul Moustapha andi ko ci barab bii. Guddi goog yi la Cheikh Moustapha wax ni képp ko fi fanaan suñ borom jéggal la say bàkkaar. Guddi goog yi la wax ni yitte ju jar bañ a fanaan si Tuubaa guddi gi ashirina muharram suñ borom sàkku ko. Guddi goog yi la wax ni ku yor yaari mbubb na la jaral jaay menn ma. Loolu nag Sëñ Tuubaa lañ koy defal, kon du bisub kenn, bisub Sëñ Tuubaa la. Ñu jàpp ni fu taalibe nekk te Sëñ Tuubaa jaral la dara, War na laa jaral jéggi ay jéego jëm si ci barab bi, ndax keroog boobee suñ borom ñëwee akub dogalam foofee ci boqaatul mubaaraka, ña ko doon gunge nga xam ni bët mënu leen a gis, ñooñee sun Musaa nee na saa yu bis bi del see fii la ñuy fanaan ak moom. Sëñ Moodu moo ko wooteel bis bi. Bis bi nag bi mu ko wootee da ko jëfal boppam. Jëf joojee mu fi bàyyi woon nag moom la ñuy sàmm ba léegi, te mooy njàngum alxuraan, njàngum xasida, istixfar, salaatu ala nabi. Njàngum alxuraan bi itam ni mu ko organisé woon mooy ci biir barab bi ñeent kaang yu mokkal alxuraan, kenn ku ne tàmbali ab kaamil ba xatma ko, 12 ci mihrab bi, kenn ku ne tàmbali kaamil ba xatma ko, 12 ci biir jumaa ji, kenn ku ne tàmbali kaamil ba xatma ko, muy 28 kaamil. Koñu jumaa ji, koñ bu ci nekk jes bu benn koñ ba ca des muwaahibu, ba ca des mu xaddimaat, ba ca des miimiya. Ñeneen ñi mënul lool nag nekk ci salaatu ala nabi ak istixfaar. Borom xam-xam yi laabiire ñu xamut, borom alal yi dimbali ñi néew ji doole, ñu togg aw ñoom jox ko jaami yàlla yi. Loolu yi la bëggoon ko fanaane. Bu bët setee mu bind ab discours fàttali nit ñi jaamu yàlla, xiirtal leen ci, soññi leen ci, fàttali leen itam Sëñ Tuubaa mii ñu dawoon wut si ko lu mu nu doon doyee, fàttali leen itam naal yi fi sëñ bi bàyyi te ñu war ko def. Loolee nag njaboot gi fi nekk itam ci njiital sëñ Ahmadul Muxtar, loola rek lañ fas yéene teg suñ tànk te duñ ci jóg. Noonu duñu fekk jamono, jamono moo ni fekk si ci melokaan woowu yi nga xamante ne ni noonu la ñuy màggale leen sëñ Tuubaa ci taxawaay Cheikh Mouhamadul Moustapha. Loolu nu ngi koy fàttali ñëpp. Fii ci jumaa ji daal lañ koy def, lépp lu waay mën ci jàng alxuraan. Ba guddee itam ci penkub jumaa ji fa la mbooloo mi fanaan ci jàng alxuraan, jàng xasida. Faneen fu ko waay mën a defee nag ak noo ko mën a jekkoo te mu dëppoo ak sunna, nga xam ni bu la ca borom bettoon doo ca am looy soppi, ba tey noonu baax na. Waaye daal foowu nu foowlu wun, woote wuñu am poy itam. Dañu bëgg daal ñu xam ne li ñuy def moom Sëñ Tuubaa lañ koy defal, yàlla rek lañ koy seeral nag, te suñ borom am na fay. Noo ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ndax sëñ Moussa nee na yitte ju jar bañ a fanaan si Tuubaa guddi gi suñ borom sakku. Nit nag mën naa am lu ko gënal wala mu umpale guddi gi, mbaa mu jàpp ni yoonam néewu ci, ndax Daaru Xudoos lañ koy defee te moom bokku fi. Daaru Xudoos amul, kër Sëñ Tuubaa moom. Waaw, kër Sëñ Tuubaa rek moom. Daaru Xudoos Sëñ Tuubaa la. Faneen kër guñ fi waxit Sëñ Tuubaa rek fa ne, foo fi génn Sëñ Tuubaa dara du fa des. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ndax ganaar ak nenam yaag siq yaa cuuja kulluhum, borom gamb baa moom lépp naaw tal nu Mustafa. Cheikh Mustafa mi maay mujjisaatam fardi lamiñ wa koy waxal. Wa kallama rabbul harsi Musa bi Mustafa. Lu jin njaaga bambay njaag te mooy njiin fa Mustafa. Ku fay nëg jikkoom war naa liggéeyal si Mustafa. Cheikh Moustapha géeju ngëneel waaju ak si duy ku mar bay xondo.